Salaamaaleykum mbokku taalibe yi, mbokku jullit yi ñi may déglu ci sama vidéo bi, sama audio bi. Man la seen mbokk Amadou Gueye, dëkk Touba fii ci Jantu Maxwa. Man nag ci kàttan suñu borom ingénieur génie civil laa, dama retraité. Man 2003 laa fi ñëw. Serigne Saliou moo sàkk woon ñu ubbi urbanisme bu Mbàkke. Yàlla dimbali ma nag boobu ma ñëw, ma ñu ne ma ñu daal ma affecté fii comme chef de service bu njëkk urbanisme Mbàkke. Boobu maa ngi woon fële ca Dakar ci cabinet ministère urbanisme bi bu Seydou Sy Sall yore woon. Sëñ Sall luy jiitu nag moom xam naa ko bu yàgg, ndax bi mu nekkee ci xalaf yi la ma dugg ci comité rural bi. Xam naa ko bu yàgg, booba maa ngi Kaolack daana Cheikh Béthio suñu daayira fonctionnaire booba leen xamoon sëñ Saliou. Ah, bi fi ñëwee 2003 nag ci wàllu urbanisation, Sëriñ Saliou moom jëkk a woo kër bi muy ñëwee benn ajuma nii tey, mun ma dama bu ñu waxtaan si liggéey boobu. Daal ma laaj lan mooy urbanisme. Mag urbanisme bi da mooy Mbàkke liy saytu wàllu kër yeeg dëkkuwaay yeeg yëpp àq ci nekk yëpp. Waaye li nga xam ci urbanisme daal mooy affaire ay permis tabax ak lotissement. Waaye daal moom yaatu na lool Mbàkke. Ba ma dégloo ba noppi, ba daal fekk mi doy benn kaamil ni ma yow de sa liggéey bii de am na njariñ goo xam ne lan la koy jàppale mooy kayitu kër. Daan ma sama kër gi de amul kayit, daan ma jumaa ji itam amul kayit, xaw ma ci dara. Ba ma waxee lool sax daan naa ci comme ku ma fekkoon da nga yaakaar dama koy poñe, waaye dama tiit ndax dama xam ni luy kayitu kër, xam tamit ku ma toogal mooy kenn doomu Sëñ Tuubaa xalifaam. Ba ma dalee ba dal nag, mu ni ma ndegam sa itte la te xam naa ko bu yàgg. Boo jógee yaa ngi ñi ko séq ñëpp na ngeen daje wax ma fu ñu jaar ba am kayitu kër, ni ko waa Mbàkke amee, ni waa Ndakaaru amee ak Kaolack, te ngeen tàmbali ci man. Ba ma jógee ma daal di génn, xam naa man yoruma kilifteef yi, ndax booba Matar Jaxate mooy président comité rural bi. Booba maa ci booba tam conseil la, waaye du ma préfet, du ma sous-préfet, du ma gouverneur. Ma daa daw ak samay jooy ak sama tiit dem ci wax ak préfet. Booba àjjuma kene moo fi nekkoon préfet. Moom it bi mu koy wax gëmul lool, mu tiit moom it daal di ñëw ñu ànd ñëwaat sëriñ bi. Foofa laa xamee ne sëriñ Saliou ak koo mën a doon bu la xamul du wax ak yow, waaye yow muy wax itam na ngay nite ba lu mu la wax boo ko war a jot nga jotale ko. Ñu ñëw ci sëriñ bi, sëriñ bi daan ah an ñëw ngeen a sëriñ Saliou daal bëgg loolu ni ma kon Amadou Gueye wax na lépp. Ma mun ko waaw, mun ko nag ma taxawu. Ma ne préfet lii daal affaire domaine la, du affaire urbanisme. Léegi ni ngay def, dañuy woote réunion, woo waa cadastre, waa comité rural bi ñëpp, waaye nag surtout nag waa domaine, ndax ñoom ñoo xam, ñoo am xam-xam bi ci wàllu këyit kër yi. Ah, ban dajee kere bañuy dajee, sëñ Saliou yëgu na ko, mu ni nu fu ngeen toll naa koy yëg. Ah, ba ne dajee ba daje, génn nañ këyit boo xam ne méngoog naa li yoon wax, méngoog naa tam dëkk bi ak titre foncier bi. Bi ñu ñëw ñu ñëpp gis sëriñ bi, sëriñ bi toog ak préfet ak ku nekk domaine ba ka ko jàngalee daf ci teg loxo mel ni sujjóot ci daal nii ànd naa ci. Foo koy la desoon kay rek mooy ñu daal def recensé, def kayit kër yi. Waaye nag am na ci lu taq loo xam ne lu ci la en tout cas am na gàllankoor bu ñu am boo xam ni lu gudd la daal, du ma ko wax fii ndax day gudd. Waaye daal ca déwén sa daal xam naa sëñ Sall bu mu toogee ne kayit kër yi ba tey mun fay ba toppatoo ko. Ca déwén sa woo na gouverneur bi fi nekkoon, woo ma Matar Jaxate. Bu ne ñëwee mu ne gouverneur Amadou Gueye mii de sa ndaw la, Matar Jaxate mi laa dénk comité rural moom ak ñi ma àndal. Mu ne gouverneur, yow mi fi nekk état bi, damaa bëgg ngeen jàppale ngir yàlla ba dëkk bi tegu ci yoon ci wàllu kayit yooyu, ngeen jàppale ma ci. Gouverneur bi ñu génnee mu daana ma woo Jurbel. Ba ma demee mu laaj ma sama xalaat, ma xalaat bi ne mooy keere doomu Sëñ Tuubaa la. Li mu la wax nag bu ko neexoon waa Ablaye Wade doo ko yëg te day metti ci yow, waaye moom dafa légaliste, moom ku ne dafa jox sa gëdd. Ma ne ko nag dëkk baa ngi ne kenn rek moo fi kilifa muy sëriñ bi. Ah, am nga cadastre, am nga urbanisme, am nga domaine, am nga état. Boo fa demee daal li ngay jëkk def daal feex xam dëkk bi fu mu toll.
Xam titre foncier bi fan la toll, xam li ñu dëkk nu mu toll, li ñu natt te kenn dëkkul lu mu toll, ak li nattagul lu mu toll, boo nga xamee daa mën a dem. Waaye keroog réunion bi ñu njëkk def, ban dajee dafa am ay jafe-jafe, ndax ñu bari dañ yaakaar ne sëñ joxul ndigal li ba mbir mi ñi yoroon këyit yi war ko joxe. Dañ woon daal bala ñu ci wax dara daal dem wax sëñ bi, laaj ko ba xalaatam, ñu may leen ñu dem, sëñ bi jox leen ndigal. Waaye ba nii li nga xam ni daal moom laa jeexale foofu, préfet bi fi mujj ñëw jamono yooyu moom mooy ñëw ci man ne ma: Amadou Guèye, ma dégg naa li sëñ Saliou bëggoon ci dëkk bi ba wax ko suñu kilifa gi fii ci gouverneur bi. Man de am naa yéene daal def ci sama wàll. Ah, ba nu demee toog sëriñ bi ak Moustapha Diong ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, ak góor yi def na ba préfet wax ne sëñ bi kat dama am yéene sa bëgg-bëgg woo ma taxaw ci nga ñaanal ma ci. Sëñ bi moom la ma ko tontu dafa ne ma: yow Amadou Guèye de yaay sama seede, yaa Matar Jaxate. Man de daaw laa fa woon gouverneur bi am lu ma ko waxoon, waaw ba tey ma toog fii dégg ñu ko affecté de, xaw ma lan la def ci la ma ko waxoon ak lu gàllankoor ci ma ko waxoon. Ñu daal di ñaan ba nii. Kon affaire këyit yooyu noonu la mel, noonu la demee. Ay yenn projet yoo xam ne mi ngi fi, mën na ko wax fii, waaye li nga xam ne daal moom laa mujj ci sëriñ bi daal, moom daal 2007 ci la tàggoo nit ñi. Masa ma woolu nag, wax dëgg Yàlla woolu na ba ma ñëw, mu ne ma: maa la woowoon di la digal ñu gisewaat wala ñàkk a gisewaat, digga naal foo toll saxal ci dëgg. Loolaa mujj waxam ci àddina gii, loolaa tàggoo moom. Ma ñëwaat ci li nga xam mooy semi été ci audio bi.